Jërëjëf Chérif Dia. Dañ koy tàmbale ak opération de sécurisation, maanaam yokku kaaraange bu légion gendarmerie ouest bi nga xamee ni amal nañ ko fële ca Tivaouane Peulh ak Kër Massar. Toll ci 108 doomu aadama nag jàpp nañu leen fa. Am na ci ñeent ñoo xamee ni dañoo yoroon ay ngànnaay, arme blanche, ñeneen ñi yor yamba di ko jëfandikoo. Ñu ci bari tamit mbirum identification moom moo taxoon. Ci loolu dañ ci teewlu explication kii di lieutenant colonel Abdou Mbengue, nekk commandant bu légion bu gendarmerie bu ouest. Dañ koy teewlu ci micro Divcom.
Bi ñu demee Tivaouane Peulh, jàpp nañ fa lu toll ak 108 nit. Ci ñooñu am na 13 yoo xam ne dañ leen jàpp pour trafic, détention et trafic de chanvre indien, mooy dañ doon jaay yamba. Yamba boobu biñ ko xaymaa toll na ci 4 kilo ak lu topp tuuti, 4,8 kilos. Jàpp nañu aussi ay agresseurs yoo xam ne dañ leen fekk ñu yor marteau, yor jaasi ak benn arme factice, arme boo xam ne pistolet boo xam ne buñ la ko tiimee da nga yaakaar ni pistolet, mais réellement du pistolet, mais en fait c'est pour tiital nit ki. Donc loolu yëpp ñu ngi ko jàppee ci quartier Tivaouane Peulh yi nga xam ne ñu ngi tudd Bawol, Daaru Salaam, Waxal Jàmm ak Namora. Bi ñu paree foofu, ñu dem quartier M3 Kër Massar, ñu fekk fa koo xam ne dafay defar ay faux billets de banque. Ñu fekk ko mu yor ay coupure 10 000 francs lu toll ci 860 000. Mais foofu li ci am solo mooy que jàpp nañu matériel bi nga xam ne moom la doon defaree billet bi, mooy machine bi koy defar ak yi koy dagg ak ni mu koy conditionné. Te billets yi boo ko gisee dafa, c'est tellement bien fait que boo gisee da nga yaakaar ni billets yu baax la. Fi may jeexalee mooy pour Tivaouane Peulh, dégg nañu ñoom fan yii yëpp ñuy jàmbat sécurité. Suñu kilifa yi jox ñu ndigal non seulement ñu def opération sécurisation, mais ñu assurer fa une présence permanente boo xam ne dootuñu nangu ay samba boy nekk biir Tivaouane Peulh di fa lëmbe ba nga xam ne nit ñu baax ñi fa bëgg a dëkk duñ fa amati jàmm. Loolu moom jeex na tey. Ñi nga xam ne commandant compagnie bi nga xam ne mi ngi nii sama ginnaaw ak ay commandant brigade jox nañ leen instruction, incha Allah, te loolu du yam ci ay wax, population yi nañ ko gisal seen bopp à partir de demain, incha Allah.
Dañuy dem fële ca quartier Mbengue nekk ca Yoff. Ñoom seen problème mooy ndox mu salte bi nga xamee ni moom la ñuy nekkal foofu te mu ngi fay bëgg a yàgg. LONASE jéem na ci waaye ba léegi amul solution. Loolu tax ba ñuy wax seen i naqar ci micro trottoir bi nga xam ne Alassane Ba ak Jafara Ba ñoom ñoo ko réalisé.
Ndox mi sonal nañu lool lool lool, vraiment sonal nañu. Gëm naa ne installation bi moo jaarul yoon. Fii xam naa ne tuyau yu ndaw lañ fi def, tuyau yi ci war a def defuñu ko fi. Koñ bii ñu nekk amul ku yorul numéro ONAS 81 810 12. Xale yu ndaw yi sax boo leen fëggee xam nañu numéro bi. Boo leen woowee nag, macha Allah, ñu ngi ñëw, mais bu ñëwee laal 2 fan, 3 fan, mu delluwaat fi mu nekkoon. Te gis nañ ne bu ndox mi demee ba pare dajeeg suuf si, poussière bi naaw moo gën a sonal waa koñ bi.
Nii lañu dëkkee. Li ci gën a metti nag mooy da ngay sol sa yére yu set yu baax, war a dem jumaa ja wala yu demee noonu. Buñ la rombee, oto yi dañ fi romba bu baax, taxal la. Soo waxee ñu bindal la histoire wala ñu sànni la seen loxo dem. Loolu bokk na ci li ñu gën a metti. Lii daal nii la ñu dëkkee ak ndox mi daal. Bu ñu defaree tey, boo liggéey mu balaat. Gis nga lii ngeen wan ginnaaw nii, lépp ndox maa ngi ball fii jëm jumaa ja. Lii lépp ndox am ndox la, lii lépp ndox mu salte la, te ndox mi dafa ànd ak sobe. Waaw, lii lépp ndox mu bon la muy xamante ni mooy génn ci tali bi. Ñun nag ay atelier lañ yor fii, mais da ngay nekk fii bëgg a liggéey, doo mën a liggéey sax ndigee xet gu bon nga xamante ni moom mooy dégager fii di la sonal.
UNAPAS section Yoff jóg ngir xeex ñàkkum jën gi. Loolu tax ba ña nga doon amal ab opération de nettoiement fële ca littoral ba, lépp ngir fexe rek nu ñuy préserver environnement marin boobule. Structure ba di ñaax askan wi rek ngir ñu gën a aar géej gi. Dañ ci teewlu kenn ci ñoom di wuyoo Babacar Sarr, nekk président ba, ci micro Ibrahima Kane ak Youssou Barou.
Gis nañ tefes gi fii ni mu mel, te lii nii moom day sax tax nit ñi duñu am wérgu yaram premièrement. Loolu moo tax boobu ba léegi ñun UNAPAS biñ fi nekkee Yoff ba léegi ñu bëggoon def ay action, mais ñëpp xam nañ ne feebar bi di si 2 ans gi daanaka mu ngi fi, mu tere ñoo yëngatu. Rigole bi nii ni muy duggee si géej gi moo gën a tax géej gi pollué. Bu jëkkoon.
Da nga daan gis nit feebar, am na façon feebar yoo dañ lay wax ne mu uti mbeex nga naan si dina ko faj. Tey fii nii ku naanoon si mbeex mi feebar, parce que mbeex mi dafa polluer, parce que rigole yi dafa bari. Loolu day tax jën yi gën a ndaw. Ñun xam nañ ne, ñëpp xam nañ ne 3 ans ngi si ginnaaw, ñëpp xam nañ ne géej gi amatul jën, pêcheurs yi sonn nañ. Tey dafa nekk loo xam ne ni littoral bi la, bu subaa fas yéene nañ def fond marin bi. Te li ngay gis fii nii si littoral bi, lu ko gën a pire mu ngi si fond marin bi.
17 at Sénégal jëlaat présidence bu ASECNA. Loolu nag mi ngi am ginnaaw 67e réunion ordinaire bi nga xamee ni visioconférence la ñu ko amal, muy ndam ci diplomatie bu Sénégal, suñu sukkandikoo ci secrétaire général syndicat des travailleurs de l'aviation civile, Lamine Dramé. Ñu teewlu ko ci micro Alassane Ba ak Diafara Ba.
Li rëy li nga xamante ni Sénégal am na ko ci comité des ministres de tutelle ASECNA bi nga xamante ni fi lañ ko defee, mu nekk 67e comité des ministres. Donc bu leen fàtte ni comité bi, c'est la présidence, elle est tournante. Donc aujourd'hui Sénégal moo jël présidence bi, te bi ñu koy, c'était en 2004, jamonoy Ousmane Masseck Ndiaye. Donc aujourd'hui, 14 17 ans après, je pense que loolu ndam bu am solo la. Et puis ñaareel bi aussi, pour la première fois de l'histoire de l'ASECNA, ñu nommé benn contrôle financier bu jigéen, ndax ASECNA ñu ngi ko créé le 12 décembre 1959. Poste bi, c'était dévolu à la France de 1960 à maintenant. C'était des Français ñoo xam ne ñoo doon occupé poste bi. Tey Yàlla def na ni bi ñu defee élection, suñu benn jigéen bu jàmbaare ñu koy wax madame Camara Lydia Ndiaye, koo xamante ni elle a fait tout son cursus professionnel à l'ASECNA, nekk na cadre à la DRH, nekk na chef du service trésorerie, nekk na chef de département recouvrement, nekk na fondé de pouvoir. Tey ASECNA yëpp moom la ñu wóolu pour dénk ko le contrôle financier. Muy ndam bu am am solo pour l'ASECNA, muy ndam aussi bu am solo pour jigéen ñi, mais aussi muy ndam aussi bu am solo pour le Sénégal, parce que ça montre encore une fois que la diplomatie sénégalaise est en marche. Le Sénégal est un pays écouté, un pays crédible, un pays respecté.
Ñu wax ci programme modernisation, maanaam mécanisation agriculture. Conseil départemental bu Louga sukkandiku ci ba maanaam jagleel baykat ya fa nekk lu toll ci 10 motoculteur multifonctionnel, maanaam ay xeetu tracteur artisanaux made in Sénégal. Loolu yëpp ngir fexe rek ba yombalal leen mbay gi. Ci leeral dañ ciy teewlu Thierno Fall.
Motoculteur artisanal yi bokk na ci innovation yi nga xamee ni si conseil départemental dugal na ko ren ci programme bi nga xamee ni si at yi yëpp mi ngi koy doxal ngir jàppale baykat yi ci wàllu matériel agricole.
Xam nga, ñun Yàlla dafa def ñu bëgg mbay, ndax Yàlla dafa def ñun ci mbay lañ juddoo. Macky Sall ñëw innové mbay mi, te affaire bi trois chevaux la, 3 litres gasoil da lay jël toute une journée. Doo jënd xont. Lu fas daan def ci benn jour, machine bi dana ko def ci benn waxtu wala ci 2 waxtu.
Machine yi bokk na ci lu ko tax a jóg yaatal liggéeyu baykat yi, waaye itam fexe nu ñu wàññee coono yi nga xamee ni ñu ngi ko doon teg ci fas yi nga xamee ni si ñooy bay tool yi.
Machine yëpp, njariñ li mooy noppal na fas yi, ndax fas damay dégg toujours ñuy nañ ko sagal, nañ ko suturaal, ndax fas dafa bokk ci ñun. Kon dañuy teral fas, moo tax ñu indi lii pour wàccee leen tuuti, ñu noppalu, ñu xont leen, toppatoo leen.
Xalaat bi nga xamee ni moom la conseil départemental am ba dugal motoculteur yi ci programme am, bokk na ci li ko tax a jóg jàppale suñu artisans locaux yi.
Macky Sall dafa wax ni nañ jàppale artisans yi. Au lieu ñuy dem Chine di commander lii, ñu commandé ko suñu artisan. Mi ngi employé plus de 20 jeunes. Njariñ la ci ñoom, bu pare di njariñ ci baykat bi.
Ginnaaw motoculteur yi, am na yeneen matériel agricole yu nga xamee ne rek conseil départemental jënd na ko jagleel ko ñii di baykat yi, lu ci mel ne ay houe occidental ak yeneen i semoir.
Ñu jeexale ko ci tiis ak génnub àdduna kii di Pape Moussa Touré, nekkoon fi entraîneur équipe nationale bu basket ci jigéen ñi 2013.
Moom moo leen yóbboon Coupe d'Afrique ba ca Mali. Ci fàttali sax, Chérif mi ngi ko doon wax sànq, waaye dañ ko mujjoon a gagné final. Angola moom moo ñu gagné woon. Nekkoon na fi tamit entraîneur bu Saint-Louis Basket Club, nekkoon tamit professeur éducation physique, moom Pape Moussa Touré. Beneen tiis tamit dal ci ancien international bi di Henri Camara. Moom nag démb ci guddi gi la ñàkk waajuram bu jigéen. Xam naa ne tamit dina du ñàkk ñu dellusiwaat ci. Def na sax sànq post ci Instagram di ko ñaanal Yàlla xare ko àjjana.
Ko Yàlla yërëm, xare ko aljana, moo Pape Moussa Touré ak ñin fekk ak ñi leen fekk yëpp.